Soxna si, insécurité, xam nga fa la njëkk a commencé? Volé gi ci dëkk bi, xale yi jigéen ñi di volé, góor yi di volé, tuxum yàmbaagu metti gi, naanub sàngara, da ngay naan ba lang fajar, dayanteeg benn meer jam ko mu dee. Nit ki day yor deux roues di cag-cag, nekk dépend, nekk parent ci famem, buy liggéey, bu làmb amee, booy simol dayante yow, jël sa gerefaas, damm sa bëñ, damm sa tànk, rey la. Insécurité fa la départ. Jël ay paaka yi 100 francs di ko jaay ci boutique yi. Ku mer romb jënd paaka, ñu jaay ko paaka. Bu ñuy jaay paaka, nañ ko jaay ci ay bërëb. Paaka, jigéen ñi ñoo ci war a dugg ci waañ, di ci togg, di ci dagg. Bu tabaski jotee, ku ñuy jaay paaka xam ni kii daa war a reyum xar. Mais nit ki jëlee paaka caaro yi, jëndee ko fa, ñëw ba Technopole di fa reyee nit. Paaka boo jëndee ñaara nga jëndee 200 francs, 200 francs nga mën cee jël bakkanu jàmbur. Lii xew ci réew mi xaw nañ ko. Policiers yi tamit nañ ñu jàppale. Sénégal ngay gis seul policier yoo xam li ñu mën a jàpp, ku wàcc 20 heures la ñuy ramasse pour nga jox leen 3000 francs. Ak oto yi la ñuy jàpp ak deux roues yi, di leen fayloo 12 000 francs. Booy gainsman yi nekk ci arrêt yi di agressé, di kocc xale yi jigéen ñi. Journaliste yi da ngay dem sax guddee ñëw ñu jàpp la, receveur yi dañuy guddee ñëw ñu jàpp leen. Kon policier yoo xam 18 heures ñu wàcc, ku ñuy jàppaat dañ lay jàpp ngir am ci xaalis, ku ñuy jàppaat dañ lay jàpp ngir yow am lu ñu amee ci yow, mais du lara. Gisa bakkan du fo, bakkan du ay ginaar, bakkanu nit. Yonent bi salaay salaam nee na benn tukkil àdduna moo gën a yomb faat benn bakkan. Tukkil àdduna moo gën a yomb faat benn bakkan. Yàlla ne képp ku rey nit te tey ko, maanaam safara ngay dëkk, te Yàlla dina la mere, dina la sori yërmande, te dina la mbugal mbugal gu tar. Léegi nag rey yi commencé naa bëri. Li ko waral nag bokk na ci mooy ñun léegi jeunes yi dañoo bëgg liberté. Ku ci nekk artiste, domaine boo mënti nekk, 2 fan 3 fan nga loué sa appartement bopp pour nekkee fa, am fa liberté. Sa waa kër duñ la wax dara. Fin du mois nga yónnee sa papa wala sa yaay, ñu naan mu ngi liggéey te xamuñ ci loo ne. Loolu nañ ko ba dëkk ci appartement baax na, mais na fekk mu nekk nécessité.